Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Waaw, daa ko jot mu gën a leer. Da ngay ci benn bi mu teel la ñaari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على هديه بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maa ngi nuyu ñëpp ku ne ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal sunu boroom yéene yi mu am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu def ko ba def yeneen te ñu ànd ko moom. Di ñaanal Sëriñ Abdullahi Yàllaay buur mi nga xam ne moom mooy jëwriñu dëkk bi, nga xam ne biñ ko jàppee lañ dem ci moom mu ñaanal ñu ci, jox ñu ci ndigal. Di ko ñaanal naan yi yéene liggéeyal borom saam mu def ko ba def yeneen. Di sant bu baax nag, di jiital ci sant gi sama waajur ya, Sëriñ Mamadou Moustapha Ndiaye ak soxna Ndeye Diagne. Di ñaan suñu borom yokk seeni leer bu baax a baax a baax. Di ñaan suñu borom yokk seeni leer bu baax, ndax maa ngi leen di sant bu baax a baax, ndax awma seenu fay, ndax bañ ma waree jàngal, jàngal nañ ma, yar ma ba lii lépp mën a am. Kon cant gi ci ñoom lay dellu bu baax a baax, ndax li nit ñi gis ci man buñ ko defutoon ci man it kenn du sawar ci man. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal suñu borom yokk seen leer fañ ne, tey sàkku it ñëpp di ma leen ñaanal. Di sant it sama doomi Cheikh Mamadou Fadal yi fi ñëw, ndax man bis bi bu ma koy def fii laa ko waxee mu leer, heure bu ma ci paree man damay dajale la ca war a dem déwén. Man xaaruma ku ci def ak ku ci defut, te it ku ne xam na ne kenn laaj sunu la. Li tax may doxee noonu it, man li may def daf maa ñor, te it ma gis ne heure bu ma ci jógee yeneen njariñ feeñ. Kon may sant bu baax Sëriñ Fallu, di sant doomi Cheikh Mamadou Fati yi fi ñëw tey, ndax ñëw gi rëy na ci man lool. Damaa woo sëñ Modou ñaan ne ko sëñ Mamour daa waxoon ne bu ma xëyee fàttaliku ko, te sëñ Mamour moo nekkoon lépp suñu waajur bu góor. Bi ma ko waxee sëñ Modou ñaan ne sut mu woo ma, bi ma wooyee ñu ne ma ak sëñ bi ma génnee muy benn oto, sëñ Moutala génn ci porte bi, sëñ Mamour génn ci porte bi. Loolu muy lu rëy ci man, ndax nit gën na ma leen a jege te mënuñoo am ci ñoom lool. Loolu nag maa ngi ñaan suñu borom yàlla bu mu dimbale ma ba du ba ci gis sama bopp. Waaw, maa ngi ci ñaan, di ko ñaan suñu borom baax, ndax loolu boobu laa wax ne bis bi sëñ bi mën nañoo fay ñaan sax yamale ko ci, ndax buñ defee loolu njabaru sëñ Tuubaa sëñ Fall gi ñu ko defal ñëw bu fi yamane doy na sëkk, li des moom amul solo. Nes tuuti soxna May sëñ Soxna bu daal fii ñëw, te man bis bi ñi ma ci ëppale importance mooy njabaru sëñ Tuubaa gi. Waaw, ndax adduna ji looloo mën a nekkit day jeex, ëllëg mooy des. Waaw, te it man dama leen a bàyyi xel bu baax a baax. Di sant njabaru sëñ Fall gépp nag, di ci jaare bàyyiwuma kenn njabaru sëñ Fall gi. Foofu lay jaare di sant sama taawu bay juru jigéen di soxna mbeenum sëñ Mamadou Moustapha Fallilou. Waaw, di wax ne kàddu yi may wax nag kàddu yu seere rek, comme damay seere nag dama am kilifa, man dama am kilifa, damay nangu ñu yilif ma. Man sëñ Fallum sëñ jirim sëñ Fall moom yilif. Léeg-léeg buñ naan sëñ jili seen nijaay la, dama leen loolu bu leen ma ko wax, man ak taalibe man moom ma ëppal yooyu amul sens. Sëñ Abdou Lahat a ngi ne ci kaw sëñ bi, kon li may wax lépp sëñ Abdou Lahat yow laa koy seere, dama lay wax rek ay seere. Bu dee ay sant ak ay ñaan ak yooyu nag man it sa loxo la ne. Léegi nag li may seere laa lay wax, lu fi nit def rek yéene samay kilifa dinaa leen ko wax ba ngeen dégg ko, sant ko, boo leen waree ñaanal ngeen ñaan leen, ndax man awma ñaan gu may ñaan.
Dëgg la.
Kon loolu maa ngi koy seeral baax. Sëriñ Abdou Lahat a ngi ne, sëriñ Bara ñëw na fi léegi, te bi muy ñëw Yaramam xaw na sutante waaye mënutoon wàcc oto bi, ñëw na ba wan ma ko. Kon loolu ak cofeel la. Sëriñ Seexuna léegi la fi jógee ak sëriñ Abo, sëriñ Abdou Lahad toog nii. Kon ñoom desee luñ ma dara ak njabootu sëñ Jili gu jigéen gi. Kon sëñ Abdou Lahad, maa ngi lay seeral ne maa ngi sant ñi doon jàng alxuraan fii, ndax bis bi buñ ko waajee rek la ñuy tàmbali njàngum alxuraan bi. Sëñ Maam moom sëñ Moustapha Bito jàngal na ma ñetti kaamil, maa ngi la koy seeral. Ak daara sëñ Moustapha Léegi jàngal nañ ma 18 kaamil. Ñu def ko addi mbooleem ku jiitu ji, di la ko seereel, di la seereel ne sama rakk ji nekk ci xel ko ñu koy wax galas mu ndaw jàngal na ma ñetti kaamil ak 20 Mafaatihul Bichri ak juróom-ñaar. Loolu dama ko wax na ma ko defal addi sëñ Fallu ak njabootam gi. Ma lay seereel ne ñi ma àndoon liggéey bi muy comité organisation bi, li ci jiital sama mag gi toog fii, ndax li mu def dama koy sant, dafa yomb. Moom dafa nekk sama mag ba noppi, moom sëñ Galas Njaay wëlbati ko àndaat ak man liggéey bi. Mënoon na ne maa la mag du ma ko def, waaye dafa ñëw ànd ko man, xam ne liggéeyu sëñ Tuubaa la, moom ma ci gën a sonn guddeeg bëccëg, lim ci tegoo tegoowuma ko. Kon nag may jaar foofu di ko sant, di santaale mboolem ñi ma ko àndaloon. Bëggumay lim liggéey bi, waaye ba ma ko tuddee rek dana ko yóbbaale ak waa Njatara ñi ne woon ci biir, ak sëñ Cheikh Mbacke Dia ak ñi ci àndoon ñëpp ci comité bi. Ma di leen sant bu baax a baax, di la seereel ne presse bi sant nañ leen bu baax a baax, ndax leen jàpp nañ ci, ko gis xam ne jàpp nañ jàpp bu am solo. Ma di la waxit ne maa ngi sant njabootu sëñ Abdou Samad mu sëñ Fallu. Man ba may dem foofu man xaw ma woon sëñ Abdou Samad, damaa xam ne rek sëñ Abdou Samad, sëñ Fallu am na sëñ Abdou Samad te génn àdduna, te buñ ko fi waxtaanee mën nañoo jariñ. Ba ma ko waxee sëñ Modou mu xamal ma ne damay tukki, ma ne ko amul problème, ñun bu ñu fa teewoon sax nañ ñu wax sëñ Abdou Samad rek mën nañ cee jariñ. Ñëw gi yooyu yëpp amuluñu importance. Kon buñ ñëwee nii ñu ñëwee, ñu sant leen bu baax, gërëm leen, tey ñaan suñu Abdou Samad suñu borom yokkee ay leeram te taas ñu ci barkeem. Liñ fi wax dégg nañ ko, am na solo lool. Di la seereel ne sëñ Modou sëñ Abdou Samad it ñu ngi koy sant bu baax a baax, ndax nekku fi waaye taxaw yi mu ci war a taxaw def na ko. Di la waxit ne waa kër sëñ Abdul Xafour maa ngi leen di sant bu baax a baax, di la ko seereel, gis nga ni ñu fi ñëwee. Di la waxit waa Daaru Rahman kenn desul, ki nga xamante ni mooy xalifa sëñ Cheikh Daaru Rahman, li ma àndal di sëñ Cheikh Abdou, li ma àndal ci ay rakkam mat nañ 10. Fii la ñu ñëw xewloo fi, toog fi, xamal nañ ne bis bi tey jii am na ñeenti bis yu ñu tuddee sëriñ Cheikh Daaru Rahman. Kon bu ñëwee fii loolu ab cër la, loolu lu ñuy jàpp la. Di la seereel it cantuk sunu waajur ba nga xamante ni daf fay jóge, ñu koy wax sëriñ Baye Ousmane Ndiaye xëri Mbaye, nga xamante ni dañ ko doon fàttaliku ci bis bii. Mu doonoon lépp sëriñ Fall, nga sëriñ Fallu daa demoon ba fu mu dëkk da ko fay daggal kër, loolu waral mu am kër fii ci gaar bi, am ko ca Touba, am ko ca Ndindi, dem ba it bi mu génnee àdduna ñu dénk ko barab, ñu doon fàttaliku muy suñu waajur, ñaanal ko ci njabootam gaa ngi nii ñëw nañ fi, ñoom ñëpp maase nañ jàpp ci bis bu baax a baax a baax, ci njiital sëriñ Ndindi ak soxna Ami Ndiaye ñi ñu àndal ñëpp, ñu di leen sant bu baax, di ñaan suñu borom yokk leeri sëñ ba, taas ñu ci barkeem te yàggal leen fi. Ma di la seereel ne sëñ Abdou Lahad, soxna Bali Muntaxa, li ma la wax ne bis bi dafa maa ñor, man fii laa jëlee oto dem fekk ko Poroxaan yëgal ko ko, moo tax yónnee na fi mbooloo mu am solo, xamal ma it ne ma dana ma fekk fa ma dëkk, ndax xam na ne li may def ñor na ma. Noonu it laa demee woon ci sëñ Moustapha Imam yëgal ko ko, moom it mu békki lool. Ma di la seereel sama cant ci moom. Sëñ Abdou Lahad, ma di la waxit ne sëñ Modou Khary moom du ma ci guddal, ndax ku ma xam rek xam ma ak moom, jërul ma ci wax. Waaw, ku ma xam rek xam ma ak moom, jàppale na ma ci bis bi ci saahir ci baatin, foofu rek laa ciy mën a yem, jërul ma ci guddal. Di la ko seereel, waxoon naa la ko ci sa kër, fii laa la koy waxe, di ñaan ñu ñaanal ko suñu borom yokk ay tawfeexam te gën koo aar ci barkeb sëñ Tuubaa. Di sant it sëriñ Modou moom sëñ Bara Doli, moom leeral na lu bëree bëri li ñu boole du tey, ndax moom dem na ba xamal ma ne ma yow loo ma wax sax, boo ma waxoon safaan sax amul problème, dama la koy jéggal, bu la neexee wañ sama loxo. Kon li ñu seq bëri na. Waaw, di sant bu baax ku ñuy wax soxna Xadi Sàll, yebal na fi am mbooloo mu takku jàpp ci bis bi, ak ku ñuy wax maître Mintu Boy, di ko baax, di suñu xarit, jàpp ci bis bi lool. Di sëñ Modou, sëñ Abdoulaye, ñu la seeret ni sëñ Saddex moom sëñ Ndaam at ñëw na fi, jàpp na ci bis bu baax, démb la fi ñëw, barki démb, loolu ak yëg la. Di sant it sëriñ Baara moom sëriñ Mamor, mi ngi nii teew, jàpp ci bu baax a baax a baax, jàppin bu am solo, di la ko seeral, ànd ak sëriñ Cheikh Abdou moom soxna Oumy Touba ak sëriñ Bassirou Bousso ak sëriñ Ndam Dia, ñu di leen sant.
Ak Sëriñ Jili Jàng. Sëriñ Bara nag moom lu ñu wax ci moom, ndax ba ñu Yàlla boolee ba tey moom musul soppeeku. Kon nag loolu dañ koy seere fii. Kon ñu ngi koy ñaanal baax a baax. Di la waxit ne ñi ngi sant directeur Ecobank, soxna Amsatou Diop, ñëw na fi ci suba te day daa waroon a maye doomam, di la ko seereel bu baax a baax. Di la waxit ne maa ngi sant soxna May Laat mu Sëriñ Abdou Karim, ñëw na fi ñëwin bu am solo, ànd ak mboolem ñu mu am yenn fi ak ñun, di la ko seereel. Soxna Atum, soxna Asu mu Sëriñ Abdou Fatah léegi la fi jóge, ma di la ko seereel. Di sant it soxna Maam Jaara Keemaan, nga xam ne moom day ndaw suñu borom boole ñu jàpp ko te Sëriñ Tuubaa. Di la seereel sant bu ñuy sant waa kër soxna Ami Seex mu Sëriñ Fall, ñëw nañu fi ànd ak seen nijaay sëñ Lamin Mbàkke, bàyyiwuñ kenn. Di la wax it ñi ngi sant Sëriñ Mbay Gueye Arif Voyage, di ko sant bu baax, ku jàmbaare la te jàpp ci bis bu baax baax baax, ak Abdoul Aziz Ndiaye. Di sant sëñ Malick Kayre mi nga xam ne li tax ma jàpp ko mën naa ko wax fii, moom laa gis nga am sa doom yëpp, doom yëpp nga tuddee leen Sëñ Fall. Man loolu la, amul góor amul jigéen, amul ay njëkk ak yooyu, kon bëgg Sëñ Fall foofu la ma nekk. Ma di ko sant bu baax a baax. Di sant it soxna su baax si, soxna May Diouf, soxna su baax la, ndax jàppale nañu ba tax góor yëbuñu te kenn duñu jam naa ni. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, di sant it sama doomi ndey yëpp, maa ngi ci ñëw di sant sama doomi ndey yëpp ak sama doomi baay ñëpp ñëw nañ, ndax sama xalifa li tax ñëwaatuma ci Sëñ Fallu ñëw na ci léegi tudd ko ak waa Njaayeen gépp ñu toog fi teewaay yu am solo, ndax it buñ ñëwee it buñ ñëwutoon it ñu ne fi rek nekkal nañ leen, kon seen teewaay bi ñu fi teew rafet na, Sëñ Fallu wax na ci. Waaw, di sant it Sëñ Xaadim Fata ñëw na fi ci suba, di sant waa Njatara, di sant it Sëñ Moustapha Jatara, ndax daf maa wax ne man gone du ma yëkkati tey du ma dem ci ay caaxaan, ndax mag la. Li ngay def nag damaa xam ne lu dëggu la, moo tax ma ñëw fi.
Loolu la wax ci biir baas bi, fi la toog.
Waaw, moo tax ma xam ne bis bi man am naa ci tawfeex bu baax a baax. Di sant waa kër Sëñ Abdou Wudóor Bousso, ba ma ko tàmbalee ba tey jii ñoo koy ànd ak man, ku ma xam-xam ma ak man. Ma ñaanal suñu borom yàggal ànd bi, di ñaanal suñu baara suñu borom guddal fanam may ko wér. Di sant Sëñ Murtala mii danaa ma foo ne rek ñu nag yéen a ko ànd. Di sant it ku ñuy wax soxna Ndeye Mbacke mu Sëñ Fallu ab sëjee, dafa tukki am ay ngànt, waaye doomam joo xamante ni mën naa ne ab liir bu amagul weer la yor, moom la ko wax da ngay jóg ñëw fi, kon loolu ak yëg la. Di sant Mamadou Morane Gueye, directeur Fallou Galas, di sant soxna madame Mbaye, dafa xaw a wéré di waaye yebal na fi borom këram, ñëw na fi monsieur Mbaye. Di sant Babacar Ndiaye Darou Salaam ko baax a baax, yére bii ma sol moom moo ma ko ñëwal, kon maa ngi sant bu baax, man lu muy def rek laa ko wax.
Babacar Ndiaye jëf la xam de.
Abdou Fall di jarbaatu maître Omar Youm, ndax sama digg ak moom ci moom la tàmbalee. Ba ma dee Poroxaan ba ñëw, sëñ Mouride def na ci lu am solo, waaye ba ma dee Poroxaan ba ñëw, te Poroxaan bay toll Kaolack la ma woo jox ma ko téléphone. Bi ma ñëwee mu recevoir ma, yëkkati kaamil alxuraan ne ma looy yëngu, ma ne ko man sëñ bi ci alxuraan xës bi dong lay. Mu gestu génn yëkkati kaamil alxuraan jox ma, ne ma dama ko fasante yeeg kóllëre. Kon nag may sàmm kóllëre ko bu baax ci moom. Kàddu fi may tëjee nag mooy ñëpp daal ma di la seeral ne monsieur Omar Youm moom maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax jàppale na ma ci bis bi ba mu woyof tollu, waaw, ba mu woyof. Ndax bi ma gisee moom daana moom damay woote téléphone léegi ndax amatuma jot, ndax mënuma di wëraat, ndax daal ndax li man lépp sëñ bi defar na ko, waaye moom it jàpp na ci. Kon ma di la ko seeral bu baax, di la seeral it cantu directeur général Gallo Ba, bu ne xam na ne amul jot, ñëpp xam
suma Nee na woon moom lay mujj.
Fu ma nekk rek mu fekk ma fa, fu ma nekk mu fekk ma fa, fekk na ma Dakar, fekk ma Njaayeen, Fekk ma fi ay yoon.
Yàgg ko wax de. Nee nga woon moom ngay mujj de.
Lu ma nekk rek mu ànd ko man. Maa ngi koy sant bu baax di ko seeral ñëpp. Sëñ Blaat ma di la ko seeral, di la wax nag man moom li may dundee nit koo xam ne moom da ngaa dund ba toll nii nga dund, ndax toll nii nga toll dem ba taxawal sa kër, maanaam la nga doon dundee ba wala am ay fanweeri at, la nga doon dundee ba tey jii, la nga doon dundee ba tey jii, man boo continuer man nga ko dundee ba suñu borom jëlee la fi. Kon luy ñaawal amul solo. Moo tax ñun moom suñu der bi fas nañu ko yéene sàmm ci lépp. Di la seeral ak sant gu ñuy sant directeur général Gallo Ba moom Jàpp na ci bis bi, ñëw ci suba, ñëwaat fi léegi. Di ñaanal suñu borom ndam yi ko président de la République dénk mu yokk. Di la seereel suñu laaj meeru Mbàkke kii fi toog ab jarbaatam. Démb it waxal na dinaa fi teew ànd ko yow. Xañ na suñu borom moom moo ko may ay ngànt, mu jógee Saint-Louis léegi am yeneen ngànt yu ko def, moo tax ñëwut. Waaye sëñ Modou mi bu fi teewee rek sant nañ ko bu baax a baax. Di ko ñaanal suñu borom li mu ko dénk dëkk bi, suñu borom may ko ci ndam ci barkeb Serigne Touba. Di la seere it sëñ Abdou Diakhaté Saliou, ñu ngi koy sant bu baax, ak général Diène Gueye ñëw nañ fi di ñu baax a baax. Di la seereel sëñ Cheikh Ndiaye, mais ay coono yu métti la gàllankoor la tegoo jóge Dakar ba fii, te it teggaloon naa ko bu baax a baax, ak Sëriñ Fallou Xéwal, ak sëñ Abdou Aziz Ndiaye ak sëñ Afé Ñaan. Di sant communicateurs yi ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn. Fi may tëjee nag mooy sëñ Abdou Lahad, mooy sëñ Jili Ñaan. Li tax ma fi tëjee mooy tey jii bi ma ko ci belee añ ba war koo yóbbu, dane man du ma ko ñu ci bal añ bis bi dama cee bokk. Man nag man nga maa jox alal mu neex lool, waaye li ma ëppal importance ci nit mooy ak yëg. Te it daf maa yëg. Bi mu xëyee ba léegi mu ànd ak man fii.
Moo dal sa
Fu ma taxaw mu taxaw fa, fu ma nekk mu nekk, lu ma war a def mu def ko. Loolu nag comme yaay sama kilifa, ma di la ko seeral bu baax a baax. Moom Serigne Jili Ñaan yéemu ci démb, comme ni ko sëñ Seex ki waxee, mu bett ma, ma dem bay bëgg jënd aw nag, mu teg ko ci oto indil ma ko, na ma bis bi sama bis la, mooy comme yema naan def sama kër. Yenn fi boo gisee lu ñuy discuter rek mu xëcc ma dem di ci waxtaan ak man. Kon it maa lay seeral ak cant bu baax a baax. Di sant soxna May Sarr ak sëñ Mbaye Gueye, waxoon naa ko. Di sa dellusiwaat ci wet sama xalifa bii, ndax dafa doon sama kilifa ba noppi, moom di ma bàyyi may def nu ko neex. Te loolu yombul. Bu ko neexoon mu ne may fii ngay yem, fii ngay tàmbalee. Waaw, te léeg-léeg ma def loo xam ne sax du ko yëg. Te it bu ko gisee du ko lijjanti. Te it mooy sama kilifa, sama wajur dénkoon ma ko ci ak ndaw. Kon ma di ko sant bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi, suñu borom yokk ay xéewalam, ndax taxaw bu ñu war a taxaw rek taxaw nañu. Xam nga wax nag moom booy wax mën ngaa juum, waaye daal di sant it soxna May mu Sëñ Abdoulaye borom dër bi. Waxam nañu ay jamono yu yàgg nañu bis moom day woyof ci yow rek, doo ci am benn coono. Bu fekkee di sant waa sëñ Bassirou Ali Aram ab xalifaam sëñ Cheikh Lo ñëw na fi ànd ak waa kër gi yëpp. Di sant ñi nga xam ne at yi yëpp ñu fii laay defee bis bi, muy taalibe sëñ Abdoulaye borom dër bi. Waaye mbir moom loolu day indiwaat rek diggante sëñ Abdoulaye borom dër bi ak sëñ Fallu, ndax sëñ Fallu dana ko woon suñu kër yi ba àjjana rek. Loolu la ngay dëggal boo demee bàqee gee ñoo dende, kër sëñ jumaa ji ñoo dende. Léegi fii ma doon def tànt yi, at mu jot dañ fi tànt sëñ Abdoulaye borom dër bi.
Waaw, sëñ
Te man ak moom yéegoowuñu. Kon day lu sëñ loolu sëñ Tuubaa nangu rek.
Dëgg la de.
Di sant ñëpp. Bu fekkee daal am na koo xamante ni waroon naa koo tudd te fàtte ko, ma ñaan mu jégal ma ko ngi jëmi sëñ Tuubaa, ndax am xel moom. Di sant waxtaankat yi, dama ko bindoon, ñu ngi nii conférencier yi, ndax man daal nu may doxee, man doxuma ci yenn yi, damay bëgg boo dajalee nit ñi wax leen lu am njariñ. Te comme ñëpp a ngi daw jëm ci xasida yi, moo tax ma taamoon sëñ Mamoor mii mu wax ci xasida yi, wax na ci waxtaan wi lu am solo.
Waaw.
Avertise nit ñi ci ñu war a jàng ak ñu warut a jàng. Di sant it sëñ Cheikh Ram, sëñ Modou Habib, doomi sëñ Modou Habib la. Te it bu ko neexoon bis yii du ko taxaw, moom moomay taxawul yii yëpp naa ma thème bi la ñu war a jël, nangam la ñu war a jël, def mbir mi yi fi boppam.
Xam ko ñor.
Waaw, di ko sant bu baax, di sant njabootu sëñ Mamadou Lamine Bara yëpp. Bu dee am na ku ma fàtte daal, maa ngi sàkku na ma dimbale ngir jëm sëñ Tuubaa, na ma dimbale ngir jëm sëñ Tuubaa. Waaw, waaye xel moomu léegi nag loolu dama ko doon seeral sëñ Abdou Lahad. Léegi nag ñaar.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.